Mbokk internet Iba Kane TV, ñu ngi taxaw ak Lambalogue. Lambalogue nag tey boo ko leen ko gisee fii mu taxaw open press, Ama Baldé ñëw mu taxaw, am na lu xew. Lu xew la ñu bëgg mu tojal ñu ko yax bi de A à Z. Modou Lo Ama Baldé dimanche 5 novembre, stade arène nationale bu Pikine. Arbitre bi sifflé, dagg seen diggante. Naka jàngatee combat boobu?
Waaw, combat équilibré la de.
Combat bu équilibré.
Waaw, parce que Ama dafa liggéey ba agsi ci tableau bi. Ama daa liggéey ba agsi. Modou Lo da koo jël, jël bi mu ko jël nag, jëlu ñàkk pexe la. Waaw, combat bi daa ñor, far force la. Da koy jël rek de A à Z par force. Parce que ba mu taxawee yàgg na, depuis 5 ans. Mënuñoo bëre. 2 ans yi Covid bi, yeneen 2 ans yi Modou Lo am blessure, report am. Ak année bi muy cinquième année, te Ama dafa soxla sonn. Bëre na depuis que Papa Sow bëréwul. Le 17 février 2018 la gëj a bëre. Kon combat bi combat kii la ci moom, rattrapage, dafay war a rattraper le temps perdu. Léegi Modou Lo moom li muy bëgg mooy conserver couronne am, donte bëreegu ci bopp ba léegi, da koy bëgg a conserver. Mais bu arbitre sifflé ba génn seen diggante, Ama dafa ñeme, am sañ-sañ, am xadar, am fit, am jom, am fulla ak fayda. Fitam du ko xañ. Bu gaynde taxawee sax si kaw gaynde gi la jëm. Modou Lo moo la gën a xam loolu. Waaye tamit attaqué Modou Lo ak gëdd Modou Lo ak songu ko tamit dafa bëri ay façon ak ay feem yi ñu koy defee. Parce que Balla Gaye da koo sut, ëpp ko ay laf, ëpp ko relance, ba pare yor li Modou Lo yor, mu yor bëri bu raw boobu. Ba pare bu ko fa fekkee du doy, da koy jaxase ak ay coups, jàpp ko, malmené ko. Ama am na loolu, waaye am na loo xam ne tamit si digganteem ak Modou Lo mooy seen taay bi ñu tolloo ak yooyu. Modou Lo mën na am benn avantage si kaw Ama di xaru ci kawam. Combat bi jarul xaru xaru bu metti boobu. Da nga koy bëre ak xam-xam ak xel, teg ko si mind, jarul forcé. Donte nag ama, donte Ama lañ ko digal mooy songo, parce que songo lañ ko xamee. Ci lay def di daan. Man du ma ne ko Ama bul songu mukk, dama naan ko gëddal Modou Lo, dalal ci kawam, bundu xataal ko, xañ ko mu nekk si jàmm. Loolu moo la yàgg a may def ko. Waaye tamit boo koy def ba nga àgg ak moom ci nga diggante fa nga àggoon ak guy gi wala nees, nga jël sa temps, dagg léewtoo bi, liir combat bi, teg ataaya comme moom, parce que xaru bu ëpp mën na la juumloo.
Combat bi teg ataaya war na mën a am.
Waaw, am na fu muy toll, bu Ama demee demaat demaat baaxul, day teg ataaya tolloog waa ji niveau, parce que léeg loon ci nees ak guy gi waru laa dalaat. Waaw, parce que combat bi Modou Lo du mës a ñëw, day teg baraadaam daan ne booy bee soxla day ñëw. Man damay taxaw déglu la, boo tegee ataaya ma teg ataaya, boo fuuralee ma fuural, boo defee lawal ma def lawal rek, ñooy fuurandoo.
Deuxième.
Deuxième noonu, troisième noonu.
Mais ataaya bu dem ba troisième, si kan lay si warga bi, si kan lay gën a
Xam nga Modou Lo dafa nekk adversaire boo xam ne Yàlla da koo may mu am coffre bu doy, mën a bëre ba suba du sonn. Bu la contré nga xaru xaruwaat, moom dafa am énergie. Yow mën nga dépenser lu ëpp, ñëpp ne da ngaa gaaw a jeexal, fekk da nga joxe moo bari, te moom da doon denc boppam. Mais combat bi
Léegi yow songu Modou Lo, lan moo si mën a fekk Ama Baldé?
Modou Lo daw songi Ama. Lenn rek a mënoon.
Ama dem songu Modou Lo, lan
Ñaar moo ci mën a am. Bu koy song mu songee ko xam-xam comme li ma la wax, tooñ ko daw jëli ko. Bu koy tooñ, bu koy jëli daal na buntu feeñ.
Si axe la ko war a songee wala si flanc yi?
Non, fi mu ko war a song moom xam na ko. Am na loo xam ne tamit kenn du ko wax ci presse. Mais Ama xam na fi mu war a songee Modou Lo. Modou Lo mbëru wet la, tànk yi gauche ak droite lépp daa saf laalo, saf naanaa, saf lem. Gauche ak droite bi yëpp la mën a bëree.
Kon yow doo digal mu songee ko wet?
Non, bu ko jekkoo sax mën na ko songee wet. Am na fu mu koy àgg. Wetu Modou Lo fooram du fa feeñ, parce que Ama am na kàttan, ñeme na, am na sañ-sañ, te du cuuna si bëre, ci ay maga ko jàngal bëre. Yaa ngi dégg, Pikine ko fi juddoo fa lay doon sa baay, nga doon champion, jaar ci say tànki mag, tarbiyu leen ñoom ñëpp, bëre mbapat. Am na noo war a songee Ama, xam na ni muy songee. Mais Modou Lo tamit dafa am foor boo xam ne booy bëreeg moom da nga ko koy nangul ba pare da nga koy xañ foofu.
Léegi ma jël la bàyyi, léegi jàppante bu amee, xam naa stade bi ñu bëri nañu xam ne bu jàppante amee.
Waaw, suñu jàppantee, ku ne tee ngemb. Ama tee, Modou Lo tee. Bëre bi mën na yàgg ndax dañoo tolloo relance. Dañoo tolloo relance ba pare Modou Lo li muy bëre, bëre suuf boobu muy bëre. Ah, ak xandaloom yooyu muy def ci suuf, di la jéem a kalak, di la padd, di jargandalu yooyu noonu. Ama dafa nekk mbër moo xam ne loolu daanu ko, ndax moom dafa am ay assise moom it. Car masàllaa guddul, waaye tànk yi dafa baax, liggéey na loo xam ne tamit ay kalak ay yooyu mën na ko bañ a daan ci làmb. Suñu àggoon foofu téyante ngemb mën na yàgg. Combat bi xeex lañ mën a def, dóorante ay coup wala ñu songante kaw, kenn def action, kenn bërewaat ci kawam, bëre bi sotti. Mais buñu téyante ngemb, ku nekk xañ sa morom jàpp, ñu jàpp jàpp bu xaw a cate, mën nañ fa nekk ba suba. Waaw.
Ah, combat bi si lan la mën a jeexee?
Combat bi si bëre la mën a jeexee. Dina commencé ci xeex, ku hasard sax mën na fa am, teel mu ni këpp, lu kenn xalaatul, teel mu ni këpp mën na fa am.
Kaw mën na fa am daal.
Kaaw mën na am ci làmb ji, mais man li ma xalaat mooy dañuy commencé ci bëre, ci xeex, jeexalee si bëre. Te làmb ji Ama mooy def lépp.
Ama mooy def.
Mooy song, mooy jëli, mooy diriger làmb ji, parce que moo toll ci def loolu. Te li mu gëm mooy bu gaynde taxawee ci kanamam sax moo ko mën. Moom gëmul ni Modou Lo am na. Boo ko seetaloon léegi ne ko Modou Lo la jeexu sax day bëre.
Ama buy daal Modou Lo fu ban façon la ko daan?
Ci sañ-sañ ak bëre ak vivacité ak Daan ko balaa moo xalaat, ndax Modou su dee xalaat, xelam di gën a màcc, muy gën a dugg si làmb ji, day nekk athlète bu jafee daan. Faralu.
Modou Lo pour mu daan Ama lan la?
Modou Lo pour mu daan Ama, faaw Ama commettre l'irréparable. Maanaam l'irréparable mooy faute bu rëy rëy rëy. Mais Ama bu waaw.
Ban faute la Ama mun a def si
Maanaam muy songu te xoolul li muy def, dem fekk fa coup hasard, wala mu dem jëli jëli bu sori, Modou Lo rocceeku door ko uppercut, bëreem yàqu, wala mu songu songu bu sori di jëli, Modou Lo arrière daa koy mbaar wala mu fàq ko wala yooyu. Loolu moo ko mën a daan, wala mu joxe ba bëre ci dooleem, ñu mbas ko ci dooleem. Waaw, mais du Modou Lo mooy fekk Ama mu taxaw, mu diriger ko, ne ko jox ma li. Modou Lo bàyyi na diriger depuis bi mu jógee ci kalaaf ba, bi mu duggee cour des grands ba léegi, ñëpp sut ko, ëpp ko doole. Day taxaw nga song ko, mu dajeeg yow, riposté ak yow ay coup, jëm laa yóbbu à l'usure, jum loola. Boo ñàkkee faydam, mu xandal la, daan la jël bu rëy. Modou Lo waaw, parce que nag xeex la mës a wone te daan na quatre mbër par KO. Ama ñàkkul mën a xeex, waaye xeex du fooram. Ama songo ak taxañ ak bëre, vivacité ak rapidité ak vitesse d'exécution, daan la bala ngaa xalaat, mu daan la, nga dem sa kër naan gàllaajama jàpp, fekk ërtal bi loolu moo la daan. Ama loolu mooy fooram, daw bëre, def action, actionné, bëre, daal di def lu gaaw, lamb daj, daal fay jóge dem yoonam. Combat bu yàgg.
Mais bu ërtalee Modou Lo, Modou Lo taxaw dëggal boppam.
Day dëggal boppam. Modou Lo nag du sama mbër, yàlla nañ ko daan chaque dimanche, faruma ak moom de. Mais ku ko ërtal, ma ne yàlla nañ ko daan chaque dimanche, faruma ak moom. Mais ku ko ërtal mu taxaw rayanteeg yow, ndax dawalul Balla Gaye 2, dawalul Bombardier, te sut nañ ko mbaar ko te dawalu leen, daa riposté quoi.
Dawal mu Ama?
Non, góoma mu dawal Ama, mais gëm naa ni moom dina teg baraada, jël temps. Te bu soppali ko woon gaynde tamit, du tee Ama ci kawam la jëm. Moom moo la gën a xam ni arbitre sifflé moo tee Ama ñëw. Ama
Mais Modou Lo xam na nu Ama di bëre.
Waaw, xam na ko. Avantage am la, parce que nag dina toog préparer combat à l'usure, dina toog daas ay kuwam, dina préparer athlétiquement pour dékku Ama ci ñetti songu yu njëkk yi, pour jéem koo yàqal. Moom dina préparer loolu. Mais Ama mbër la moo xam ne bu la songee, lu mu fa fekk mooy borom.
Mais su ma la dégloo kon, Modou Lo moo chance daan Ama.
Am na chance pour daan ko, waaye kiy jëli tamit ci làmb, ki lay fekk nga taxaw mu songo la di la diriger, am na mille chance pour daan.
Mais kii ngay bëreel nga xam ni ngay bëree ak yow, est-ce que
Mais est-ce que la ngay indi moom it dina ko attan? Mën na ko fa xaar attan ko, mën na ko fa xaar du ko attan, parce que jëli ji mbër dafa bëri ay façon. Mën nga jëli ji mbër mi ci suuf, mën nga ko jëli ci kaw, mën nga ko tooñ doog koo jëli, lépp da cee am. Mais Modou Lo am na avantage xam li Ama di indi. Ama tamit am na avantage di songu, di bëre, di jeexal action, te dooleem ak fitam du ko xañ. Ñi ngi koy ñaan. Bon, combat bi warul diire lu ëpp lu mu bëri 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 5 minutes. Combat bi, waaw, Modou Lo mooy favori, parce que li tax muy favori mooy moo ëpp ay bis yu mag, moo gën a bëri ak ay champion, moo gën a toj làmb pour l'instant.
Kan la gën a métti?
Defet si Ama la gën a métti, parce que Ama mooy xale, moo soxla, da ko war a duma, da ko war a daan.
Xam combat bi na nga
Ñi ngi ñaanal Yàlla, ñi ngi ñaanal Yàlla Ama, Yàlla may ko ndam. Pikine nag benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Man maa ngi wax en tant que Pikinois, en tant que Boy Niang 2, ndax këram laa nekk.
Analyste.
En tant que analyste. Boy Niang sama xarit la ma nekk.
Ku bëgg xam.
Waaw, dafa am Iba, li may wax nii bu ko dog da nga may déglu. Dafa am lu may wax ci combat bi diggante Boy Niang ak Ama. Lu ñaaw dafa am, dafa mës a am. Bi ñuy bokk benn lal Italie 2011 comme démb. Boy Niang lu baax la yéene Ama, te Ama xam na loolu. Waa kër Ama xam nañ Boy Niang, ñoo ko juddulu. Lu rafet moo tax suñu diggante. Li ne ci xolu Boy Niang mooy na ko Ama daan, mu ñëw àggale ko, comme ni Balla Gaye ak Lac de Guiers def Yékini ak Tapha Gueye. Nañ leen awante ñoom ñaar, daan leen, Pikine jëm ci kanam, Sénégal jëm ci kanam. Ama yàlla na ko Yàlla may ndam.